أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبالقرآن دليلا وبالكعبة قبلة. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Barke Borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nu del siwaat ak yéen ci téere bii di Saafaras Bàkkaar, mbindum Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. Yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke Borom Tuuba. Bismillah. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na, sunu boroom day julli ci ñiy joxe aw ñam, di leen puukarewu ci malaaka yi alayhimu salaamu. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na, sunu boroom day julli ci ñiy joxe aw ñam, ñi nga xam ne maanaam dañuy joxe aw ñam di leen puukarewu. Sunu borom da leen di puukarewu, ñoom ñooñu di joxe aw ñam, sunu borom da leen di puukarewu ci malaaka yi alayhimu salaam. Kon nañu góorgóorlu ci joxe aw ñam, lu bari tuyaaba la. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na, ku maye xorom mel na ni saraxe na lam safal lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku maye xorom mel na ni saraxe na lam safal lépp. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na, ku maye sawara mel na ni saraxe na lam togg lépp. Maanaa nit ñëw ñaan la, bu dee bu njëkk bi nit ñëw ñaan la xorom nga may ko, ki def loolu may mbokkum jullitam xorom, mel na ni ku saraxe la xorom ba safar lépp. Waaye itam képp koo xam ne sa mbokkum jullit day taal dara, ñëw ñaan la nga may ko lum taale ca sawara soosee, te muy nag lu dagan, lu dagan a taal, loolee na nga xam ne mel nga ni ku saraxe la mu togg lépp, la sawara soosee togg lépp. Sëriñ Alaaji Mbàkke nee na yaakaar naa matt dana mën a dugg ci loolu, maanaam sa mbokkum jullit ñaan la matt mu toggee nga daal di koy may. Yow mi ko may ca matt moomee ba mu toggee ko, mel nga ni ku saraxe la matt ma togg lépp, mel nga ni ku saraxe la matt ma togg lépp. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na, ku may ab jullit ndox fu ndox am, mel na ni ku goreel ab jaam. Bu dee fu ndox amul, mel na ni ku dundal ko, maanaam mel na ni ku ko dundal. Kon mel nga ni dundal nga ko. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na, ku may ab jullit ndox, sa mbokkum jullit nga may ko am ndox, nee na fu ndox am ba nga koy may ndox nag, fan yow ma ko doon may ndox fekk boobee barab boobee am na ndox, mel nga ni ku goreel jaam, yow mi def loolu. Bu dee fu ndox amul nag, bu dee foo xam ne nag ndox amu fa, mel nga ni dundal nga ko. Kon mel nga ni maanaa dafa faatu woon ba nga dundal ko, wala mel nga ni sax daa doon bëgg a faatu nga dundal ko. Kon may sa mbokkum jullit ndox lu ama am solo la, bokk na ci li ñuy bind ci tuyaabay sarax, may sa mbokkum jullit ndox. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na, ku may mbokkum jullitam ndox, bu dee fu ndox am la, mel na ni ku goreel ab jaam. Bu dee fu ndox amul, mel nga ni dundal nga sa mbokkum jullit moomee. Ku muuñ ab doxandéem, muuñ maanaa doxandéem mooy koo xam ne maanaa dafa jóge ci barab jaaxle lool, wala barab boobee kenn xamu ko fa, nga muuñ ko, dalal ko, daa di koy bégal ca muuñ googee. Ki def loolu, sunu borom dana ko ree. Yow mi def loolu, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dana la ree ëllëg.
Ku nuyonteeg moom, bu fekkee ab doxandéem dangaa nuyonteeg moom, dimbali ko, nga dimbali ko moom doxandéem boobee, waaye fexe nga ba mu gindee ko, nga dimbali ko. Yow mi def loolu, boo demee bay jéggi siraat, dana mel ni xefinu bët. Yow mi def loolu, boo demee bay jéggi siraat, dana mel ni xefinu bët cib gaawaay, ngir dimbali ko nga dimbali woon doxandéem boobee. Kon nañu góorgóorlu, ki nga xam ne xëy na dafa jaaxle, nga dimbali ko soo ko mënee te Yàlla tax. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bés bu set sunu boroom dana xool ab doxandéem 1000 xool. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu ci dimbali sunu mbokki jullit yoo xam ne xëy na dañ leen a tane te ñu amuk jaaxle. Tegtal nit aw yoon rek, tiyaabu ju baree bare nga fa. Loolu ay hadiis yu bari dikk nañ ci. Wallahu taala alam. Yàlla sunu boroom saan ci dégg ak topp.